Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Kon xibaaru ay bis yi ñeel bitim réew, dañ koy doolee fecc Soudan. Ña féete ca sàmm kaaraangay réew ma fesal nañ ni ñi nga xam ne ñooy force intervention rapide amal nañ ay congu càmmoñu dëkk bu ñuy wax Darfour ca Soudan. Waaye la kilifa yi xamal waa Al Jazeera daal, wax nañ ni ñooñu nga xam ne ñooy force intervention rapide doon nañ jéem amal ñetti cong ci bërëb yi nga xam ni fa la ñu yor wàllu kaaraange dëkk ba féete, waaye teg ci di bombardé bërëb yi nga xam ni fi la doomu aadama yi sax dëkk ak way daw làqu yi. Waaye jàmmaarloo googu sax waral ay bakkan yu bare bari rot. Waaye nguuru ku réewum Soudan nag ñu ngay wéy di tuumal ñooñu nga xam ne ñooy force intervention rapide ci ay cong yu am solo yoo xam ne yu tegaloo la ñu ngi koy amal foofu ci réewum Soudan, waaye ci dëkk bu ñuy wax Fashir, ci ay bërëb yoo xam ni sax ay doomu aadama dañ fa nekk ak ay way daw làqu. Waaye ba xeex ba commencé ba léegi nag, 20,000 ci ay doomu aadama ñàkk nañ ci seen bakkan, waaye 15 million jóge nañ ci dëkk boobu daw làq ci yeneen i dëkk. Bu dee ca Syrie nag, kii di njiital réew ma soq na ay laaj jëmale ko ci biir réew ma ak ca bitim réew ci lu jëm ci kattanu bennoo réewum Syrie bi nga xam ne fi mu ne nii dafa tasaaroo lool, fexe ba jàmm ak démocratie ñëwaat foofu ci bërëb ba ginnaaw ay ati xeex. Ci loolu sax ci lañ wax ni kii di njiital réewum Syrie jamono ji nag mi ngi dund ay jafe-jafe yu bari lool. Bokk na ci nan lay fexee ba tabaxaat li nga xam ne moo di société bu tasaaroo boobu ak aar ñi nga xam ne ñooy waa dëkkam, waaye yëkkati sanction économique yi nga xam ne gàll nañ ko ci réewam ci yeneen réew yi. Waaye njiitu réew ma wax na ci tasukaayu xibaar bi di CBS, nee na Syrie dafa yell mu dund jàmm ak salaam, waaye bu loolu amee àddina bi yëpp dinañ jariñu ci réew moomu, te loolu histoire dina ko bind. Waaye mu teg ci ni ak duggam ci palais bi du puukare, waaye fàttaliku ñaawteef yi nga xam ni ñi ko fi jiitu woon def nañ ko ci bërëb boobu. Ci loolu sax ci la jëwriñ ji yor wàllu maanute foofu ca Syrie dem ca réew mu ñuy wax Lubnaan, Beyrouth ca capital ba, ànd ak mbooloo mu fulawu lool. Waaye ziar boobu li ko waraloon mooy gëstu dossier yi nga xam ne dafa jëm ci wàllu justice nekk ci diggante ñaari réew yooyu muy Lubnaan ak Syrie. La ca jiitu nag mooy ñi nga xam ne dañ leen a teg loxo foofu ca Lubnaan te ñuy njabootuk Syrie nekk foofu ca kaso ya. Waaye lu jiitu loolu, mu mel ni jëwriñ ji ñu dénk wàllug bitim réew ca Syrie tamit amaloon na ay doxum nemmiku foofu ca Beyrouth ngir lu ni mel. Waaye ca lañ déggoon nag, mu mel ni jëwriñ ji yor wàllug maanute ca Syrie amal na ay ndaje ak naataangoom ba ca Liban, Adil Nassar, ngir ñu mën a teg ay pexe ba njabootuk Syrie gi nga xam ne dañ leen a teg loxo foofu ca Liban ñu mën leen a bàyyi ci nu mu gën a gaawee, wala ñu yóbbu leen ci Syrie atte leen. Bu dee ca réewum Pakistan ak Afghanistan nag, mu mel ne jamono ji xeex ba waral na ñu faat ci ay bakkeen yu bari ak ay nit yu bare bari yu ci am ay gaañu gaañu. Waaye nag cong yooyu sax nga xam ne amal nañ ko ci frontière u dëkk ba, nee na ñu waral na ñu faat ci ay nit yu bare bari, ay civil yu bare bari am ci ay gaañu gaañu. Waaye armée Pakistan ga nag wax na ni ñi nga xam ne ñooy taliban ya féete ca Afghanistan congu ragal dëgg lañ def, ndax dañoo song ay béréb yoo xam ne kaaraange ga tax ko woon demee noonu ca dëkk bu ñuy wax Baluchistan, songu soldaar yi Pakistan yi nga xam ne ñoo féete woon foofu ba fàtte 20 nit, ñu bare bari am ci ay gaañu gaañu. Waaye sax ñu ni cong ya ma nga amee ca frontière u dëkk bu ñuy wax Kandahar ca Afghanistan. Waaye la ca gën a doy waar mooy sàmmuñ àq ak yelleef yi nga xam ni doxoon na seen diggante ak ñi nga xam ni ñooy doomu aadama ya yeewoo foofu. Waaye nag wax nañ ni sax cong ya yamul woon ca dëkk boobu, waaye am na benn dëkk bu ñuy wax Koram féete ca Xaybar tamit am nañ fa ay cong ba faat fa lu ëpp 30 nit ci soldaar yi taliban ya féete ca Afghanistan ak taliban ya féete ca Pakistan, waaye daal di yàq lii di 6 char de combat. Waaye nag ba léegi cong ya mu ngay wéyale ci jamono ji. Bu dee ci diggante Ukraine ak Russie nag, mu mel ni réewum Russie mi ngi wéyal di amal ay cong yu am solo ci réew moomu di Ukraine, ba bërëb yu baree bari ñàkk li nga xam ne moo di courant, waaye laalal li nga xam ne mooy bërëbu fajukaay yi. Waaye cong yooyu sax yegg na ca ñaareelu dëkk ba nga xam ne moo féete ca Ukraine. Ba ci cong yooyu sax nee nañ am na ci ñeenti nit ñoo xam ne am nañ ci ay gaañu gaañu bañ jot leen yóbbu ca bërëbu fajukaay ya. Bërëbu fajukaay yi nga xam ne Russie song na ko foofu ca Ukraine sax am na ñu fa jotoon a ne ba am ñeent ñu ci am ay gaañu gaañu, waaye mu jot fa yàq li nga xam ne mooy 200 fenêtre. Waaye nag mu mel ni réewum Russie fi nga xam ne foofu lay wéyal li bombardé mooy bërëb yi nga xam ne fa la courant ba di soqe ko ak fa nga xam ne fa lay liggéeyee gaz bi, te ñëpp xam ni jamono yi seddaay jublu si na. Waaye kii di njiitu réewum Ukraine jamono ji nag ba nga bëgg a jublu fee ci États-Unis ngir ñu mën a amal ay waxtaan ci missile bi nga xam ne moom lay woowee Tomahawk. Waaye sax wax na ni su amee yooyu le missile nag du ko jëmale ki nga xam ne mooy Russie, waaye day doon ngir kaaraange dëkkam, waaye du ko jëmale ñi nga xam ne ñooy doomu aadama yi féete Ca Russie. Mu ni moom nag li nga xam ne moo ko xàjjale ak réewum Russie nag mooy moom du song mukk ñi nga xam ne mooy doomu aadama ya féete ca Russie, waaye ñi nga xam ne ñooy armée ba ñoom la amal affaire. Waaye ba léegi bi nga amal ay waxtaan ak njiitu réewum États-Unis ngir mu mën koo jox ay jumtukaay yoo xam ne armée dañ ko mën a jëfandikoo ngir kaaraange réew ma. Bu dee ca Washington nag, njiitum réew ma muy Donald Trump wax nañ ni teg nañ loxo bateau boo xam ni ma nga jublu woon fee ca waaxi Venezuela. Waaye loolu mi ngi am ci ngoonuk samedi ngir yaakaar gu ñu am ci ni dafa yab lu ñuy tere. Waaye kii di njiitu réew ma di Donald Trump wax na ni réewum États-Unis jàpp na ab bateau ngir yaakaar gu ñu am ci ni dafa yàpp li nga xam ni moo di lu ñuy tere. Daal di feddale ni sax réewam moom dina gën a jublu ci dakkal liggéey mbir yooyu nga xam ne dañ koy amal, muy rawale li nga xam ne dañ koy tere di ko jaarale ci yoonu suuf. Ci loolu sax ci la njiitu réew mi wax ni dinañ mën a gën a dooleel ñi nga xam ne ñooy yëngu ca wàllu kaaraange réew ma. Muy sax fi mu ne nii day mel ni defkati ñaawteef yi jaaratuñ ci li nga xam ne mooy géej gi, waaye ñi ngi jaar ci jéeri ji, te loolu dinañ ci amal ay liggéey yu am solo. Bu dee ci xeexu diggante Hamas ak Israël, mu mel ni jamono ji wéerangu nañ ngànnaay yi ci xaatimuk déggoo goo xam ne amaloon nañ ko fee ca réewum Égypte. Waaye ci noonu sax ci la njiitu réewum États-Unis wax ni jàmm ji nga xam ne ñëpp ñoo ngi ko doon sàkku jamono ji mu ci diggante Israël ak Hamas, mu mel ni jamono ji amagul na, ndax dakkal nañ li nga xam ne moo di soqante ba, waaye ñu fas yéene jokkalante ñi nga xam ne ñoom lañ jàppoon ca kaso yi ak seen ay néew. Ci loolu sax ci la njiitu réewum États-Unis wax ni coow li nga xam ni moo sonaloon côté boobu jamono ji kenn waxatu ko, ndax fesal nañ ni jàmm du lu ñuy wax rek, waaye loo xam ni lu ñuy dox la ba mu am. Mu ni ginnaaw yi at yoo xam ni xeex amoon na ca boobule bërëb, nee na jamono ji nag asamaanu réew yooyu mi ngi dal, waaye jant bi commencé fenk ci dëkk bu sell boobu di Jérusalem. Jamono ji ñi ngi dund lii di jàmm. Mu ni nag lii ndam lu rëy la Israël ak yeneen dëkki àddina bi booloo di waxtaan loo xam ne day indiwaat jàmm ci àddina bi, waaye ak ci boobule bërëb. Xaatimuk déggoo googu nag mi ngi amoon njiitu réewu États-Unis mooy Donald Trump ak njiitu réewum Égypte mooy Abdul Fattah Sisi ak ki nga xam ne mooy Mahmoud Abbas di njiital réewum Palestine ak ki nga xam ne mooy njiital jëwriñ yi ca Israël mooy Netanyahu. Ña ngi ko amaloon nag ci dëkk bu nekk ca Égypte ñu koy wax Sharm Cheikh. Ci noonu nag njiitum réewum États-Unis dem na foofu ca Israël, ca église ba fa ne, yëkkati na ay kàddu sax ni ñi nga xam ne waa Hamas li nga xam ni waxoon nañ ko ngir ñu mën a wéer li nga xam ne mooy ngànnaay yi, nañ sàmmonteeg moom ngir jàmm mën a dellusiwaat ci bërëb yooyu. Ci loolu sax ci la njiitu réewum États-Unis di rafetlu taxawaay bu am solo bi nga xam ne Arabie Saoudite ak Qatar ak Émirats amal nañ ko ngir jàmm mën a dellusi ci gox boobu. Ci noonu nag ci la njiitu réewum États-Unis wax ñi nga xam ni ñoo di waa Hamas ni suñ yëkkatiwaatee ngànnaay yi nag, loolu mooy ñu duggaat ci beneen xeex. Kii di njiitum réewum États-Unis nag mi ngi ñaanal njëkk ki nga xam ne mooy njiitul jëwriñu Israël mooy Netanyahu ngir ñu mën koo jéggal tuuma yi nga xam ne moom lañ teg ci kawam, ñu koy tuumal li nga xam ne mooy ay yàq yu am doole yoo xam ne amal na ko foofu ca Israël. Mu mel ni tuuma yooyu nga xam ne gàll nañ ko ci ndoddam nag, kii di njiitum réewum États-Unis teggi na ko ngir ñu mën koo baal loolu nga xam ne moom lañ teg ci ndodd. Ci loolu nag kuréel gi nga xam ne ñoo yor wàllu wér-gu-yaram ci àdduna wërngal këpp wax nañ ni danañ am ay jàppal yu am solo yoo xam ne dinañ ko jëmale foofu ca Hamas, waaye rawatina lu jëm ci wàllum faj. Kon li moo fi jotoon ruus ci xibaaru ay bis ñeel bitim réew, jërë ngeen jëf.
Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.